Ñaari ministre yi nii ñoo nar a njëkk a jàkkaarloog lii di Haute Cour de justice. Muy kan? Muy kii di Mansour Faye ak kii di Moustapha Diop, ex ministre du Développement industriel et petite et moyenne industrie. Moom mii di Moustapha Diop ak Mansour Faye ñoo nar a njëkk a jàkkaarloog lii di Haute Cour de justice, ndax procureur général Mbacké Fall mi taxawoon ne mënuñoo mettre en accusation ñii di ministre yi, ndaxte dafa am d'abord fu ñu war a jaar, muy Assemblée nationale ci Haute Cour de justice ba. Léegi nag ñii di Mansour Faye daan na génn naan ku ko wax ci wàllum Covid mu plainte la. Tey jii moom mi di Mansour Faye, Covid plainte na ko, te fi mu nar a jëm ak moom mooy confinement fële ca Rëbës. Jub, jubal, jubbanti. Desaat na nag yeneen ministère yu war a ñëw, comme bi ci mel ni ministère des Mines, ministère de la Santé, ministère de la Femme et de la Famille, du Développement communautaire ainsi que industriel. Ministère yooyu moom, man leer na ma ni ñoom dinañu wuyu ji. Lii nag première vague bi la. Justice dafay doxee comme ñoom niñ ko doon doxee: première vague, deuxième vague, troisième vague. Première vague bi lañ leen dóor nii, deuxième vague bee ngi ñëw dalaat seen kaw, troisième, quatrième. Ñun moom vague yi du jeex fii léeg lépp leerul. Jub, jubal, jubbanti. Gars yi, compte bi ñu ngi koy signalé, moo tax de leen aimer le maximum pour compte bi lii di sanction yi mun a teggeeku suñu kaw. Jaageen jëf.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Mansour Faye, wax ji bare na. Mansour de, man damay ragal balaa nga àgg ci àtte ba sax, Yàlla Yàlla nga deseti loo wax. Yow Mansour, 10 ministre la ñu war a àtte, yóbbu leen Haute Cour de justice. 10 ministre mennum yow Mansour Faye, xam nga ñoom xam ne seen bopp. Mennum yow Mansour Faye la ñuy dégg ngay mbel mbel suba, mbel mbel guddi, yaa ngi ca plateau télé ya, yaa nga ca rajo ya, yaa nga ca Facebook ba. Mansour, jëm nga fi tukki ñeenti yoon pour daw, te nga ne defoo dara, da ngaa set wecc. Waaw Mansour, kon wax ji lan la? Mansour, duma attekat, waaye sa jëfin gii tee na sama xel. Mansour, am na loo sàcc. Faye, nañu waxtaan maa ngi yore, am na loo sàcc. Ah, dama xam ne Mansour, yow wax ci bëri na di. Mansour, yaa ngi naan defuma, dañ may tuumaal ak dañuy yéen. Bés buñ doon fayanto ak yéen ci 5 fan ñu taqali ko ak yéen. Bu fayanto doon am, kon fayanto, baatu fayanto am na rek. Kon am na lu ngeen doon def te teglu ko ci dëgg. Kon nang ngeen ne li ngeen doon def ci si fi maatee ngeen ko doon def. Li ngeen jàppale ñun, bu ñëwee ñun ñi nga xam ne ñoo andi jub, jubal, jubanti, ragal Yàlla, di dox ci dëgg, dañuy fayantoo ak yéen. Kon ñu ñàkk fayda. Yéen dañ leen di bàyyi ak justice bi nga xam ne léegi dafa moom boppam, justice bi nga xam ne dafa tëddee njaaxaanaay, justice bi nga xam ne ku ma am ndey ak ku ma amul ndey jeex na fi. Dañ leen di àtte, bu ngeen setee ngeen kilin, bu ngeen setul ngeen delloo si li ngeen sàcc, ñu ngeen pare ñu tëj leen ci kaso bi. Faye, li jarta wax te am na loo jël de. Man Faye, billaay sama xel daa tey ci yow. Wax ji bari na Faye, boobu ba tey yaa ngi wax, am na loo sàcc. Xam nga ne ko am fonctionnaire bu am tool, tool kese 4 milliards, tool kese. Kon de yeneen yi nga am te kenn xamu ko bari na de. 4 milliards ci benn tool nga jox ko sa doom bu am 25 ans, say doom doxantoo 30 millions, 25 millions. Man ma ne fii am problème mburu tong mayonnaise. Faye, am na loo sàcc. Maa tey wax la ko, am na loo sàcc. Ah yow it Faye, Mansour, sa làmmiñ bu rëy bi am na loo def waay. Ah Faye, bu ñu fontoo, am na lu.
Ma ne ko jaaykatu xar yi de, am ngeen problème bu ngandee ngande, ñëw leen dem rek. Def na tuuti de, seen xar yi kenn dootu ko jënd. Ah tonto yi kat léegi Tabaski la ñuy bañ, seen rab yi jóg. Phénomène bu bees lañ ko def nag. Doomu ndeyu xurum xar te ñàkk jom bañ a jëndum xar, Tabaski lañ koy dàkk, dem ndayalee te seen bopp prison yi. Donc duñu rus, duñ jombale seen bopp lenn. Tabaski daal ngay gis phénomène bu bees bu ne, golo bu ci bañ a tons bu ci bañ a jënd xar rek, Tabaski ngay ndayale sa bopp TikTok, dem tëddati prison, jàpp sa maanaam lan tam rek nday àddina seen.
Sama gars yi, selon vous, premier ministre yi fi jaaragul ñépp, ñi nekk fi naan premier ministre bi nangam, di ko saaga ndey suba ngoon, du tee saa bu ñu defee selon vous rek, premier ministre bi maam mooy ëpp pour cent, 89%, ñii 3%, ñii 1. Xool leen lii tey la, selon vous bii ñu doon def nii tey jii, tey jii la. Dem leen ngeen toog te ngeen xam seen bopp.
Waaw, salaam sama gaay yi. Waa ji ngeen di gis nii mu ngi tudd Abdou Karim Gueye, ñu naan ko Xurum Xax. Xurum Xax gi nag la kenn xamul fu mu jógee. Waa ji mu ngi juddoo ci réewum Dakar ci année yi 1900 nangam nangam nangam. Waa ji moom dafay def chaque année rek bu événement yi di ñëw, ndax Sénégal moom réewum événement la, chaque weer rek événement ba cay xew. Léegi nag moom day tànn événement yi nga xam ne ñoo ci gën a diis, gën cee naqaree lijjanti, lu mel ni ay Tabaski ak Korité. Moom du ko bëgg a def ci biti mukk, da koy bëgg a def ci prison yi. Bu ko defee événement bi bu passé mu lijjanti ko génnaat. Léegi nag gars yi, gouvernement bi dafa dem ba xam ni Abdou Karim Gueye nii Xurum Xax moom saa bu événement yi di ñëw rek day def ay wax yu gara gros mots, bu ko defee ñu téye ko. Gouvernement bi nag naan na loolu, léegi dañ ko bàyyi ba yàllaal ko ba nga xam ni xam nañ ni léegi day bañ événement. Mais événement bii di Tabaski, incha Allahu rabbi, Sénégalais yi sax ñooy ñaan pour Abdou Karim Gueye Xurum Xax nekk ci biti pour mën a jënd jabaram xarum Tabaski ak ay doomam. Wasalaam.
Gis nga, ñun ñëpp en tant que Sénégalais dañoo war a taxaw samp ab laaj: Farba Ngom, est-ce que yorul garabu xaalis? Wala Farba Ngom fan la mën a liggéey ci diiran benn 12 ans, voire sax même 20 ans? Fan la war a mën a liggéey rek alal bu ni bi ni toll ci ay bien, ci koppar? Gars yi, Farba Ngom mu tegoom si table bi moom kese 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 mu ngi toll ci 112 milliards. 112 milliards yu toptal ay millions la teg ci table bi pour ñu bàyyi ko mu am liberté. Gars yi, xam nga Olof Njaay dane ku ñuy jiñ dëmm ngay soccee yooyu liir te xel war naa tey. Farba Ngom, man damaa jàpp ne mën nañ ko toppaat sax ci yeneen i mbir. Est-ce que Farba Ngom kese kese dossier 125 milliards lañ koy toppee? C'est ça la question qu'on doit poser. Yow mi bëgg Ousmane Sonko, mel ma ay kër jëmm jooju te di ko ñaanal Yàlla ñu am réussite totale. Jërë ngeen jëf.
Jamono bi ñu nekkee opposition, boo leen seetloo bu baax, le champ politique était bipolaire entre l'APR et le PASTEF. Maanaam ñun ñoo fi nekkoon jamono boobu ak waa APR kasa. Nag gis nga, bipolarisation boobu bokk na ci li ñu may succès. Lu tax ma évoqué loolu nag mooy bipolarisation boobu waruñu ko may kenn. Te am na ñoo xam ne actuellement ci opposition bi loolu rek la ñuy wër, bu ñu commettre les mêmes erreurs que l'APR. Tey am na waa joo xam ne chaque instant day nekk di poster rek ci réseau yi wala muy organiser ay conférence de presse di attaquer régime bi. Loolu dara waralu ko lu du bëgg a nekk au devant de la chaîne. Moom dafa bëgg a burler opposition bi, nekk ci kanam. Poids politique am mayu ko ko nag. Tey bu dee poids politique kese la, am na yeneen opposants yoo xam ne ñoo ko gën a représentatif. Mais moom ku yeewu la. Actuellement dafa bëgg nekk ci kanamu opposition bi, moo tax ngeen gis muy organiser ay conférence de presse yu dul jeex di attaquer régime bi rek. Léegi nag loolu ñun waa Pastef waruñ ko ko may, waruñ ko may fu ñu tudd Pastef tudd parti. Loolu erreur boobu waa APR defoon, ñun waruñu ko def. Te actuellement nag daa mel ni ñoo ngi ci yoon boobu, ñu ngi ko koy may, parce que gis naa bu defee conférence de presse, patriote yu bëri dañ koy reprendre di ko posté waat, di ko posté waat. Loolu moom loolu la ciy wër. Wala nga gis ñenn ci suñu dirigeants yi sax, suñu gars yi, suñu leaders yi fippu di ko tontu. Moom loolu la bëgg de, loolu mooy objectif am. Wallaay waruñ ko ko may nag bu ñu def même erreur. Gis nga, gis naa démb bi mu defee conférence de presse, Pastef am conférence de presse bu ñu annoncé war ko def tey. Mais man su ma nekkoon ci biir copine bi am ci baat, conférence de presse boobu du am, parce que waa ji loolu lay wër. Koo xam ne su génnee wax, waa këram sax du ñu yëg ne wax na, waxul ñu dara lu ñu mën a affecté. Pourquoi ñuy génn ñun di perdre suñu temps si moom, di ko may buzz? Jaru ko, nañu éviter loolu. Gis nga opposant yi, ku si génn wax, su dul ay accusation yu garaaw, ñamu accusé génn indi ay leeral, démentir, su dul loolu jarul suñu leader yi di fépp di leen tontu, jaru ko. Bu ñu def erreur boobu. Gis nga suñu leader yi fan lañ leen di xaar? Mooy réalisation yi gouvernement bi nekk def actuellement, ñu ciy communiquer bu baax a baax a baax. Man foofu laa leen di gën di xaar. Mais gis nga bu ñu bëggee def seen liggéey muy tontu ay opposant, loolu du yoon bu baax. Nañ éviter loolu. Opposants yi nañ leen bàyyi ak ñun ñii. Ñun sax du n'importe qui la ñuy tontu.
Soo génnee wax say wax yu daanu saret, ñun duñ la partage, duñ la may buzz. Te loolu maa ngi ci woo patriote yëpp, nañu éviter seen propos opposants yi ñuy propager partout, nit ñi di leen gis. Ñun suñu leen bàyyee, suñu waxee kenn du ko dégg. May munu bu soo waxoon na ko, focus boobu daa war a continuer. Loolu.